Parce que dañ fi ñoon ànd ak le secrétaire d'État Moustapha Lo Diatta, ñi nga xam ne moom la président de la République dénk mu war a gunge organisation paysanne. UNCAS ki ko tudd organisation paysanne bi jiitu ci réew mi, parce que ba ñu amee indépendance 1960, kilifa ya fi jiitu woon ñoo ne pour ñu organiser nit ñi, génne leen ci nooteel gi amoon, amul leneen lu gën coopérative, parce que ci yeneen réew coopérative wane na doole. Donc coopérative yi taxaw ko, ñu doon ko, macha Allah, doon dugal matériel bi, doon dugal engrais bi, benn jafe-jafe amuloon pour béy jaay, te loolu dafa am solo. Béytu ñoon di ko jaay ay naar wala ay traitant, mais da nga naan indi sa coopérative, coopérative la jaay la, yooyu jaayal la, indi la sa xaalis ba indi la ristourne. Ñu dem ba jëmi jamono itam ñu indi beneen loi muy 83 07 pour que coopérative yi itam gën a mën a saytu seen biir, parce que dañuy rëyoon lool. Da ngay gis benn coopérative ay 2000, 2500 membres, dafa jafe woon a saytu. Ñooñu nga xam ne yeneen réew mi en 83 ne nañ ko, nañ fexe ba ci suuf ñu am ay section villageoise. Section villageoise bi doo koy lim, toll na ci 4500. Mun nañ ne lu ñu ne 14 000 villages, 15, 16 000 villages, mun nañ am ñeenti villages yu nekk ñu bokk section villageoise. Mais léegi itam li ñoo acte uniforme de l'OHADA dafa may société coopérative yi geneen doole, parce que mun nañu nekk ci suñu biir réew mais di jokkalanteeg yeneen réew. Loolu nag dafa doon loo xam ne tax na bokk nañ ci li tax ñu bëgg a taxawaat taxaw bu dëgër ci biir UNCAS, yeesal coopérative. Bu ñu ne yeesal coopérative, dañuy gën a ubbi bunte yi pour jigéen ñi ak xale yi bokk ci coopérative, ñu placé leen, jàppale leen, ñu xam ne mbir mi seen mbir la itam. Moo tax ñu bëgg a yeesal coopérative bi, gën leen doole, gën leen a yee, ñu bañ a xaarati kenn ci lenn. Seen entreprise la, ni keneen amee boutique am wala leneenam, coopérative sa coopérative la. Tax ci dolli am nañ programme bu am doole, bu am solo, bu am maanaam bu ñu indi ñun UNCAS, mooy danañ taxaw ci réew mi lu tolloog 1000 entreprise. Entreprise bu nekk lu nekk lu bon bon 300 millions dana fa dugg, 300 millions, 300 millions dana fa dugg. Pour wax la rek ne lu am solo la, duñ ko wàccee ci genn diwaan, la fa nekk ci emploi, lu nit mën a liggéey, lu mën a nit mën a jëlee ca tool yooyu ak ca lañ fay sàmm ci jur pour mën a dund sa bopp ak ko yóbbu ci marché bi. Marché bi nag taxaw na, parce que loolu ñu fay béy ak loolu ñu fay sàmm, du ñu lekk lu am poson, ay pesticides, ay engrais, yooyu du fa dugg. Donc ñoom ca biir loolu la ñuy dundee, am traçabilité comme ni ko bitim réew soxlaa, ni ko réew mi soxlaa itam, ñu dund dund bu sell, bu ñuy wax bio. Kon loolu lañuy message boobu la ñu indi, war ko waxtaanee suñu.
Merci.